Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci seeni tur ak ci seeni sant, di leen wax bismillah, di fas yéene yëkkati suñuy kaddu ci ndigalu mag ñi, di jiital di fàttali nit ñi tey le 21 février 2021 mooy bis bi nga xamante ni maanaam dañ ko jagleel suñu lakku nàpp yi, maanaam journée nationale, journée internationale de la langue maternelle. Moo waral ñu daje fi ngir wax ak doomi réew mi, surtout ay doomi Sénégal, di fàttali nit ñi tamit Sénégal suñu réew la, réew mu ñu bokk la te mënuñu ko séddoo. Mooy ni koy sama mbokk yi di ko waxee, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Réew ma, réew mu boo xamante ne nii maanaam réewum jàmm la, réew la boo xamante ni tamit réew mu bari ay xeet la, bari ay làkk yu wuute. Ci biir loolu mu am loo xamante ni ñun dañ ko seetlu, dañ ko nemmeeku ci mbir yi nga xamante ni maanaam ay bërëb la, bërëb yi ñëpp bokk, kenn ku ne ñu war laa sédd la nga yelloo. Waaye ñun ci li ñu nemmeeku méngoowut ak na mu war a demee par rapport ak suñu constitution ni mu ko waxee. Ma Kisal Deyrde Pulaagu ñoo toog tey fas yéene jàkkaarloo yéen, wala jàkkaarloo yéen sax laa koy waxee. Maanaam ci li ñu jot nemmeeku, mën nañu sukkandiku ci article yi nga xamante ni moom laa bëgg wax, moom laay faral di wax, moom laay waaj a wax ni mooy article 1 bu suñu constitution nationale, article 3, article 4, article 5, article 7, article 8, article 10 ak article 11. Ay article yoo xamante ni maanaam ku ci sukkandiku rek, lépp luñ la dénk ci biir réew mi di nga xam noo koy jàppee ak noo koy doxalee ba doo mën a xañ kenn li nga ko war a jox. Ci biir loolu ñu ne li ñu mën a def te muy loo xamante ni yoon may nañu ko, mooy ñu jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooñu lañu jox réew mi, ñu ŋànk ko booleeg bërëb yi nga xamante ni bërëb bu liggéeykaay la. Ba pare tamit am na article yi nga xamante ni ku ci sukkandiku tamit di nga mën a xam carrément yow it liñ la jox, ni nga ko war a jàppee, ni nga ko war a doxalee ak ni nga xamante ni maanaam waroo ko doxalee, yoon mooy la ko, mooy article 42, article 43 ak article 48. Ci biir loolu ñu nemmeeku am na loo xamante ni su fekkee ni ñi ñu jox réew mi ñoo ngi koy doxalee, mën nañu indi maanaam xàjjale nit ñi. Te dafa am loo xamante ni boo ko defee rek yaa ngi xàjjale say doomu réew, parce que par parloo ñun la ñu nemmeeku ci ñi nguur gi di doxalee, par parloo bu leer nañ lañ ci nemmeeku, mu doon li nga xamante ni nii ñun ci li ñu gis baaxul ci réew mi, baaxul ci ñi nga xamante ni nii ñooñu la Yàlla dogal ñu bokk ci réew mi te doon ay làkk yoo xamante ni dañ leen a war a jox seen cër, waaye demeewut noonu. Ci biir loolu li ñu nemmeeku bokk na ci bërëb bi ñëpp bokk, muy RTS, radio télévision sénégalaise la ñu wax. Gis nañ ni ni ñu ko jàppee ak ni ñu fa jàppee yenn làkk yi, rawatina làkku pulaar, wuute na ci constitution bi, ni ko constitution bi waxee. Parce que constitution bi dafa am làkk yoo xamante ni da leen a favoriser, te làkk yu ñu favoriser nag pulaar da cee bokk, waaye jotul wàllam. Loolu bokk na ci li ñu nemmeeku. Li nga xamante ni tamit LPT la, mooy njàngum boo xamante ni dañ ko indi woon jagleel ko wolof, pulaar, séeréer. Njàngin la moo xamante ni dañ ko indi dugal ko ci suñu école yi nga xamante ni suñu école tout tànk yi la, mooy primaire. Waaye gis nañ ni am na bërëb yoo xamante ni nii maanaam dañ fay fekk ñoo xamante ni dañu leen di jagleel loolu noonu pour ñu mën ko jàngal ndaw ñi, waaye du ñu maîtriser li ñu leen jox. Maanaam da ngay jël koo xamante ni am na yenn mots yoo xamante ni du ko mën a prononcer, nga ni ko na jàngale LPT bu pulaar. Maanaam ñun dafa am loo xamante ni dafa nekk ci biir làkk bi. Maanaam man nga su may joxe exemple, mën naa ci joxe nga ni ko, nga ni ɓamtaare, ɗaanaade, ɗannaade, ɗoyngol, ɗaɓɓude. Dafa am affaire, dafa am lu nekk ci biir pulaar. Buñ la joxee na nga ko jàngale fii ak yooyu mënoo koo prononcer, maîtriser ko, koo ko jàngal dañ koy réeral, te ñun dañ ko nemmeeku ci biir Sénégal. Bokk na ci Madina Ndiathbé, bokk na ci tamit boo demee fa ñuy woowee Mbàkke, di nga fa fekk xale yoo xamante ni maanaam ay doomi pël lañ, doomi alpulaar lañ, waaye ñoo ngi leen di jàngal LPT bi nga xamante ni wolof la. Ñun ci li ñu mën a jàpp ci suñuy xel, loolu da leen di réeral, te kenn bugguta réeree làkk wi nga xamante ni yaa ngi ko fekk ci say maam, ci say maamaati maam, muy làkk wi nga nàmp ci sa meenum yaay. Donc beneen bi mooy, ginnaaw bi ñu nemmeekoo yii nii mu doon ay lënt-lënt, ay rëq-rëq, ñu mën a nag ñëw ngir wax ak ñi nga xamante ni ñooñu la Yàlla sédd mbir yooyu li, wala ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fa nekk di buum di bummi. Maanaam bu ñu nee, bu ñuy wax di wax ak nguur gi, ki ñuy njëkk a waxal mooy président Macky Sall. Te lan moo tax ñuy wax ak moom? Réew mi nag dafa commencé di baaxoo, boo nee Macky Sall rek ñu ne da nga koy xeex. Ñun xeexuñu kenn, nekkuñu fi ngir xeex nguur, nekkuñu fi ngir xeex nguur, nekkuñu fi ngir am pour lu ñu mën a def ci suñuy poche. Loolu taxuñu jóg. Ñun li ñu tax a jóg mooy dafa am làkk woo xamante ni dañ ko moom, dañ ko donn te dañ ko bëgg, te dafa nekk làkk woo xamante ni làkk wu yaatu la, wu ñëpp war a jox cër. Ñu nemmeeku moom mii di président de la République du Sénégal, muy Macky Sall, saa su ne buy wax ak doomi réew mi day wax français, waaye tamit day wëlbatiku wax beneen làkk bu dul français. Respect moo tax mënuma ci jaar. Te ñun ñu nemmeeku ni loolu noonu, maanaam ku koy def yaa ngi teg, yaa ngi teg, yaa ngi teg li la yoon digal, yaa ngi def li la yoon tere. Maanaam boo waxee français, ñun li ñuy gën a bëgg mooy nga ba ko fa, wax français yem fa. Su ko defee, képp koo xamante ni journaliste nga, taskatu xibaar nga, soo ñëwee di nga mën a jël français bi président wax, nga traduire ko ci pulaar, nga def ko ci wolof, nga def ko ci séeréer, njaago, soninke, et cetera, et cetera. Su ko defee ñëpp dañuy sentir que ni kii de yemale na ñëpp. Donc moom président, ñu ngi sakku ci moom na def le tout ba sàmm li nga xamante ni doomi réew mi ñoo ko moom, bokk ko ba pare ñu jël ko dénk ko ko, mu defe ko ni ñu ko ko waxee wala ni ko yoon digle. Buñ ci jógee, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñu dénk njàngum tout tànk yi, mooy ministre de l'Éducation nationale. Mooy liñ koy wax moom mooy LPT, fi mu toll nii, jamono jii ñu nekk nii, moom moo ko yor, moom moo koy doxal. Ñu koy ñaan lii nii di am ci biir école yi, de un, bëgg nañu mu dàq, maanaam mu arrêté. Beneen bi mooy bu ñu mënee amaat yeneen projet yooyu noonu, ndaxte di jàngale suñuy lakkum réew day tax ba suñu réew day suqaliku, day tax ba suñu réew day dem ba bokk ci réew yi nga xamante ni ñooy gën a développé ëllëg. Li ñu bëgg la, li ñuy encouragé la, mais ñu ngi koy ñaan bu lii amaatee na taxaw ba képp koo xamante ni maanaam tànn na la ñu war a jàngale sa lakk, ñu defee ko ni mu waree, ñu yemale nit ñi, kenn ku ne la nga war a jot nga jot ko, ak ni ñu koy appliquer, ni ñu koy jàngalee, mu méngoo ni ko yoon digle. Keneen ki nga xamante ne tamit bëgg nañu wax ak moom, muy ki nga xamante ne moom la ñu dénk Air Sénégal International. Ñu koy wax pulaar dafa nekk làkk woo xamante ni maanaam dangay déparé Sénégal wër àdduna, foo dem ni salaamaaleykum, ni nuyoo ci pulaar, no mbaɗɗon, diñ lay fay. Boo nee jam ñalɗon, diñ lay fay. Boo nee jam mbaaloon, dañu lay fay, parce que làkk wee yaatoo noonu, Yàllaa ko defal pulaar, du ñun, du kenn, Yàllaa ko def. Donc ñu koy wax même ñi nga xamante ni dañuy yéeg ci avion bi di tukki, di dem fu ne ci biir àdduna bi, buñ leen doon xayma, dinañ fekk ni ñi ci ëpp sax pulaar la ñuy mën a comprendre, la ñuy gën a comprendre que yeneen làkk yi ci réew yi. Donc li ñuy ñaan mooy làkku pulaar tamit ñu dugal ko foofu noonu fi nga xamante ni mooy Air Sénégal. Ñuy séentu tamit TER, TER ñu ngi koy séentu, ndegam dañ koy séentu nag di artu njiitu réew mi di ko wax TER boobu bu ñëwee, làkk yi ñu fay dugal et que buñ ci fàtte pulaar, parce que pulaar dafa nekk làkk woo xamante ni foo ko munti def tey, maanaam li ñuy mën a seetlu ci biir Afrique sax ci boppam, ñun ñu ngi xalaat est-ce que pulaar du bokk ci làkk yi nga xamante ni ëllëg ci biir Afrique yëpp dinañ ko jël bokk ko di ko utiliser, def ko làkk woo xamante ni maanaam képp koo xamante ni boo ko déggee rek foo dem ci Afrique di nga ko mën a dégg, di nga mën a déggoo ña ngi fay fekk. Kon làkk bu demee ba am dayo boobu noonu, day laaj tamit làkk wi bu nekkee ci bennum réew ñu sédd ko fa, wala lu ñu ko war a sédd te mu doon sédd boo xamante ni day mat sëkk. RTS, Xamante ni moom lañ ko jox. Moom tamit li ñu koy wax mooy dañ ko jox bërëb boo xamante ni bërëb la bu làkk yi bokk, bërëb la bu xeet yi bokk, waaye gis nañu ni pulaar néew na doole lool ci bërëb boobu, rawatina ci télé bi. Te dañu jàpp ni information muy xibaar, dañu jàpp ni yëglekaay, dañu jàpp ni nit ki nga informé ko lu xew dafa war ci bépp doomi aadama, même bu fekkoon ni benn pël wala benn séeréer moom la Yàlla def ci Sénégal, amul ndey, amul baay, amul doom, yoon may na ko ñu informé ko li xew. Nit boo koy informé, danga ko informé ci làkk wa muy dégg. Kon su ko defee, ñun li ñuy ñaan ki nga xamante ni moom la ñu dénk RTS, radio télévision bu sénégalaise, na taxaw fas yéene tëddee njaaxaanaay, ndaxte ñun de lool am nañu, wax dëgg Yàlla, am nañu soxla lool, am nañu yëg-yëg lool, am nañu bëgg-bëgg lool ci làkk wi nga xamante ni sunu borom moo nu ko sédd. Kon moom mi nga xamante ni moo jiite RTS, ñoo ngi koy ñaan na tëddee njaaxaanaay, kenn ku ne mu jox ko cëram. Waxuñu nañ ñu jox lu ñu yelloowul, waxuñu nañ ñu jox lu ñu moomul, dañu ni lu ñu moom nañ ñu ko jox. Wa ilaa nag xam naa ni liñ ci nar a sox foqati lay doon, ndaxte loo moom moom buñ la ko joxul danga koy foqati. Beneen bi mooy wax naa ko léegi muy LPT, ñu ngi ñaan ki ko jiite na ci indi, maanaam nañu indi ay coppite. Téléphone yi mobile yi dañuy faral ni boo woowee sama jaam bi toog sama droite, boo ko woowee jotoo ko, serveur vocal dina la wax ki ngay woo de munoo ko jot. Waaye am na koo xamante ni maanaam bu ko serveur vocal bi ne ki ngay woo munoo ko jot, du mën a comprendre la ko serveur vocal bi wax. Bu waxee français kazaalika noonu. Li ñuy ñaan mooy serveur vocal boobule, wax nañ ko, waxaat nañ ko, waxaat nañ ko. Te ñun nag wax dëgg Yàlla kenn xamuñu ci jug di def ay doxu ñaxtu, di woote ay grève, ay manifestation. Li ñu xam mooy lépp loo xamante ni suñu wàll la, lu ñu moomal suñu bopp la, bu ñu ko xañee dañuy taxaw ci yoon lu mu ñu may fa la ñuy yem, duñ ko dépassé. Mënoon nañu créer ay rassemblement yu mag jooytu lii parce que yoon may nañu ko, waaye duñu ko def parce que dañu am xel, nekk ay citoyen conscient, bëgguñu luy yàq réew mi, moo tax ñu koy wax ci dal. Ñoom ñu leen di wax donte ne dañuy jaay ñu ñuy jënd, client dafa am wàll wu rëy ci marchandise ba muy jënd, dañuy utiliser seeni téléphone mobile. Donc li ñu leen di ñaan mooy nañu def le tout ba pulaar ñu dugal ko ci seeni serveur vocal, wa ilaa ñu ñoo moom suñuy téléphone di jënd suñuy piis, di jëndal suñuy jabar, suñuy doom, di jëndal suñuy wayjur. Bu fekkee ni loolu mënta am, ñun dinañu def le tout ba bépp serveur vocal bu nangu te déggoog ñun ci lii, ñun ñu fexe def le tout ba quitté la. Te nag wax dëgg Yàlla doon nañu lim boo xamante ni ku ñu quitté nga yëg ko. Donc ñu leen di ñaan ñoom nañu indi coppite ci seeni doxalin. Donc lii la ñu bëggoon wax ak yéen, di ñaan njiitu réew mi lii ñu wax na ko déggee xel te bu mu ko déggee xol, na xam ni ñun duñu noonu kenn, duñu ennemi kenn, bañuñu kenn. Fii Sénégal la, suñu Sénégal la, suñu réew la. Duñu mës a bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw di yàq réew, bokkuñu ci. Ay citoyens yu civilisé lañ, mais lii yoon moo ñu ko may. Ndegam yoon moo ñu ko may nag, am nañ droit toog laaj lu ñu yoon a may. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm.